Accompagner.
Oui, est-ce que li gënoon du avant élaboration politique yooyu, concertation am, yëgoo, donte ils ne sont pas obligés nag ñu topp yéen li ngeen leen di digal yëpp, waaye nit ki tam boo ko bëggee dimbali da ngay xam fan mooy metti?
Souligné nga lu am solo, parce que ñoom sax wax nañ ko, wax nañ ne dinañu def ay ubbi ay concertation, ay waxtaan sectoriel wala ay waxtaan inclusif. Yooyu mooy foofu mooy solution bi. Parce que boo jotee réew ci kanam yi ak ci condition dialogue social bi ak ci condition réew mi ak soxla yi ni mu bëree, da ngay def état des lieux ba mën a xam fi ngay teg sa tànk dëgg-dëgg, ndax opposition ak pouvoir du benn. Ba tax na ñun jàpp nañu ne effectivement concertation yooyu yu am solo la. Waaye mouvement syndical dafa mas di béy waaram ci jàppale nguur pour mu élaborer politique publique yu efficiente. Hadj Assane, xam nga premier mai mi ngi jublu si. Dañuy déposer li ñuy wax cahier de doléance. Xam nga waxuñu cahier de revendication. Cahier de doléance la ñuy wax. Boo yëree cahier de doléance yi, liñ ciy wax li ci ëpp jëmul directement ci poste liggéeykat yi. Parce que am na cahier de doléance yu nga xam ne def nañ ci ay doléances yu nga xam ne dañ ci revendiquer mobilité urbaine ak rurale. Am na yu nga xam ne dañ ciy revendiquer yeneen xeetu revendication yu nga xam ne dafa bëree bëri ba nga xam ne dafay constituer banque de données pour que gouvernement bu bëgg a élaborer ay politique publique yu bëgg a jël absorber demande sociale, da ngay yër cahier de doléances yooyu. Kon loolu aussi contribution mouvement syndical la ci aider nguur responsable mu élaborer ay politique publique yu nga xam ne day orienté wu pour absorber la demande sociale. Kon mouvement syndical dafa mas a bay waaram Làccam ci élaboration politique publique yi.
Am na solo. Ok, loolu am na solo. Ci de temps en temps aussi ay ndaje di amaat, maanaam mu am benn suivi ci yëf yi, ndax yenn kat yi xëddeen dañuy yëgoo.
Voilà, waxtaan bi nga junj léegi sax, xëy na bu ci kanamee dinañ ci dellu si, parce que junj nañ ko te jël commencé nañu jël contact, te bu ñu fay demit dinañ koy yóbbu lu nga xam ne luñ mën a teg ci seen loxo, lu nga xam ne préoccupation mouvement syndical la, préoccupation liggéeykat la, préoccupation économie bi la, mais également préoccupation entreprise yi la.
Très bien. Dañ naan souvent bët yanuwul waaye xam na lu boppan bopp attan. Àddina bi, Sénégal déjà d'abord ak i jafe-jafeem, li ñu wër ak àddina, contexte mondial bi, est-ce que warul tax nit ñi léegi, muy employeur di travailleur, bu ñuy xëccoo, lépp lalu ci xel, maanaam ñuy fexee daal di moytu di xëccoo mbir ba bool ba ni këpp, ñëpp yam ci?
Loolu musiba la effectivement. Mouvement syndical loolu du cëram. Buñ ko xoolee ba ci biir, parce que nag am na ñuy jaawale tuuti suñu taxawaay ak suñu cër. Mouvement syndical ci jamono troisième, quatrième mondialisation bi dafa placer entreprise au centre de ses préoccupations. Entreprise bi foog mu dox. Xam nga AG Assane, nit ñaa ngi wax nañu créer emploi, emploi dafa am ndaw, xëyu ndaw yi, loolu yëpp dëgg la, lu baax la. Waaye liy saytu dëgg-dëgg liy sauver réew ci wàllu emploi ak ci wàllu askan wi, ñaari pàcc la. Créer emploi, condition yu nga xam ne emploi yi day yokk, waaye it emploi yi am ba pare ñu sauvegarder leen, fexe ba emploi yooyu aussi nekk emploi yu mucc ayib. Ñaari pàcc yooyu ñooy tax ba réew mucc ci wàllu chômage, réew mucc ci économie buy sooxe. Te ci loolu mouvement syndical dana def tout le temps, dañuy def ay analyse, léeg-léeg dinañu xool fan la mbir mi sooxe. Am na jamono yu nga xam ne dañu defoon analyse, gis ne les entreprises en difficulté mi ngi bëgg a indil jafe-jafe te emploi bi, mi ngi bëgg indil jafe-jafe liggéeykat yi, mais it mi ngi bëgg indil jafe-jafe économie bi. Ñu dégager ci ay pistes de solution pour relancer. Ñun CNTS/FC li ñu doon wax la rectification des mauvaises politiques de privatisation. Ñu dugaloon ci SAR, dugaloon ci Sonacos, dugaloon ci ICS, dugaloon ci entreprise yu bëri yu nga xam ne dañoo nekkoon ci jafe-jafe. Combat boobu dañ ko mëne ba redressé nañu privatisation yu bëri yu sooxe woon.
Très bien.
Fexe nañ sax ba état bi créé benn cellule de relance des entreprises en difficulté, logé ko primature. Waaye dëgg-dëgg nag cellule boobu, liggéey bi ñu doon xaar ci moom ba tey doxalagu ko. Kon entreprise lu soxal mouvement syndical la, su dee mouvement syndical bu responsable, bu comprendre mission.
Oui.
C'est-à-dire moo tax ma doon wax ci wàllu suivi quoi. C'est souvent aussi ñuy teg nit ñi war ci place yi war quoi, parce que aussi manque de niveau dafay yàq lu bari de. Mbir di nga ko liggéey ba mu yegg, nga jox ko koo xamante ne xamu ca dara, mu yàq ko yàkkin woo xam ni da ngay foog ne aucun travail n'a été bien fait, alors que c'est au niveau de la finition.
Loolu dëgg la. Ba tax na ñi nga xam ne dañ seq entreprise waru ñuy réeroo. Waaye it war nañu nekk ay interlocuteurs yu valable.
Oui oui.
Ba tax na boo gisee léeg-léeg syndicat yi di revendiquer, centrale yi di revendiquer, état di leen subventionner, parce que dañ jàppe seen bopp utilité publique. Organisme d'utilité publique comme la presse. Comme les partis politiques. Xam nga xeetu organisme yooyu, état daf leen di war di financer. Lu tax mouvement syndical dafa war a former interlocuteurs yi nga xam ne dañuy jàkkaarloo employeur bi ci biir entreprise bi.
Oui oui.
Former délégués syndicaux yooyu pour ñu xam seen mission. Délégués yu bëri war na bu ñu leen falee war nañu def ay séminaire pour rôle et mission des délégués du personnel. Ñu xam ko.
C'est important.
Loolu mouvement syndical pour mu mën a remplir mission boobu à tous les niveaux, il faut que mu am tuuti moyen. Te loolu état la war. Moo tax ñuy
Te état bañ a foog ni faveur la, c'est pas une faveur.
Du faveur juste.
Du faveur ci parti politique yi, du faveur ci syndicat yi.
Du faveur ci presse bi, du faveur ci syndicat yi.
Voilà.
Parce que nous sommes d'utilité publique. Ak yeneen xeetu ONG, donc loolu état daf leen war a gunge.
Très bien.
Daf leen war a gunge pour efficacité action. Efficacité élaboration politique publique.
Très bien, am na solo, am na solo, parce que ku xamul moom la muy yàq sax muy ëpp, donte dina am yéene bi léeg-léeg. Xam naa dañ ma laaj lu sa yoon Patisen nag la mu yëngoo, comme yow am nga fa njaboot, am na syndicat bu bootu ci sa centrale syndicale. Lan nga noppee def pour jàmm dellu si? Ndax kër yi de daanaka jafe-jafe yi bari na naam, waaye aussi ni ma koy waxee rek, waxtaanee def ko potum biir daal moo gën léeg-léeg di weer sa bopp.
Waaw, Patisen dinañ ci jéem a xar suñu tànk tubéy pour jàmm delloo si fa. Njuumte nag am na de part et d'autre, ça aussi il faut que ñu reconnaître ko, te bu ñu toogee dinañu fexe ba loolu dutul am. Waaye li ëpp solo tey jii mooy Patisen dafa nekk ci situation bu bees. Dafa nekkoon ci jafe-jafe ba ñu dugaloon ci suñ loxo. Yàlla dogal ay repreneur ñëw. Repreneur nag bu jógee bitim réew ñëw ne dina jël li defar ko. Loolu ñëpp a ci war a jàpp. Ñëpp ci war a jàpp ci kaw defar gi mu fas yéene defar tegu ci yoon. Waxtaan wañ fa njëkk a waxtaan, am na taxawaay bu nga xam ne repreneur yu bees yi waxoon nañ ne noonu lañ jéem a doxale. Taxawaay boobu rafetloo nañ ko, parce que dafa waroon a régler problème mu couverture sociale, couverture médicale yi. Dafa waroon a améliorer aussi politique sociale yi. Loolu li indi coow lii, loolu xaw na ci bokk, parce que politique sociale yooyu mu dige woon na daf koy améliorer. Bi korité gi di jub, daf ne dina def ay avance, joxe ay montant, joxe ay taux. Yàlla dogal taux yooyu doxalu ko. Loolu bokk na ci li yëgal coow li. Waaye loolu mënees na ko muñ ci kaw ñu lal waxtaan. Waxtaan bi nag am naa yaakaar ne dina am ci àjjuma bi di ñëw. Bu ñu amul benn gàllankoor, dinañ fa teew pour fexe ñu dépasser situation boobu, parce que Patisen bokk na ci kër yi ñu war a gunge. Ndax am na lu toll, bu ma juumul, lu soriwul 6000 emplois.
Oui, le nombre, macha Allah, d'emplois.
Waaw, loolu.
Loolu rek c'est à préserver dans un pays hein.
Très bien. Parce que taxawoon nañ sax ne nguur gi Patisen bi bàyyi leen xel. Parce que mënuñu nangu Patisen ak li mu am ci potentiel emploi. Nanguwuñu, mënuñu nangu nguur di ko seetaan. Te dañ fa nekkoon ci difficulté, te difficulté yi li ko laloon am na ci lu nga xam ne wax dëgg Yàlla négligence la ci wàllu autorité. Mooy mu am jafe-jafe ci approvisionnement nu matière première bi nga xam ne gerte la. Mais Sénégal mënuñu nangu kër gu toll noonu, groupe gu toll noonu di am problème mu gerte.
Vraiment.
Kon nañu filière arachidière bi dañ ko xoolaat pour prioriser satisfaction besoin interne yi bala ñuy wuti feneen, bala ñuy jëggaani feneen.
Dëgg la.
Loolu bokkoon na ci li ñu porté woon auprès des autorités 1er mai bi passé daaw. Bokkoon na ci yooyu.
Il faut une discrimination positive pour ñi créer emploi ci biir réew mi, waaye koo xam ne yow intermédiaire da ngay jaay chinois yi, yor say milliards dem sa yoon, ubbi woo sax benn ngunu ginaar, waxuma la ak entreprise.
Ah, mu ngoog. Ba tax na ñun Patisen daal dinañ ci xar suñu pour jàmm dellu si, mais lépp tegu ci yoon aussi ak respect dialogue social.
Très bien. Surtout. Merci, Yàlla na ci Yàlla may ndam. Jërëjëf sëñ Cheikh.
Amiin.
Cheikh Diop, secrétaire général syndicat CNTS Force du changement, ñu koy gërëm bu baax di ko sant. Ci kanam tuuti ñu taaxirlu ànd ak Mballo Dia Thiam ba tey ci kaw waxtaan wi ñeel syndicat yi ak yegg sim ay kilifa yu bees ci réew mi ginnaaw coppite ci nguur gi, nees mën a def daal ba naam revendication du fi jóg, naam soxla yi du nu fi jóg, naam it état solution du ko wàcc mukk, ndax moo ni jox leen ma ma doxal. Waaye ñu xool rek nees ko mën a defee ba xel jiitu ca xol, de façon rationnelle, parce que li nga xamante ni moom la ñu war a ñoŋal, am na nu ku ne di xëccoo, ni ma koy waxee rek. Lii moom dama koy teel a wax balaa moo am nag, parce que sénégalais yi malheureusement du ñu gis miir lu may dañ ko mbëkk ba pare dellu ginnaaw. Waaye li ñëpp bokk dañuy war a xool nees ko mën a rawalee, sauver ko. Ca loolu nag ubbeeku ay waxtaan ak oyof rek moo ko mën a may, du leneen. Ku nekk yàbbis lëf ci li nga ŋànk. Souvent ay revendication ak xëccoo noonu lay demee. Il faut ku nekk def concession, bu ko defee ñu daal di retrouver wu ci bërëb benn bi. Abdoulaye Mballo Dia Thiam ñëwagul. Ah, jokko bi mu antuwul, ñu taaxirlu bu fekkee ni mënuta ne ñu lalli basang yi ba beneen.
Du ma yokk di la dooleel. Give me your hand, give me one just to know what do you sing for the future. Oh, whoa, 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 xale yaa ngi jooy, mag ñi leen tiitaloo, lii moom ma tiis yee. Give me your hand, give me one just to know what do you sing for the future. Oh, whoa, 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 xale yaa ngi jooy, ëllëg a wóoru lool, lii moom ma tiis yee. Give me your hand, give me one just to know what do you sing for the future. Oh, whoa, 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 xale yaa ngi jooy, mag ñee leen tiitaloo, lii moom ma tiis yee. Give me your hand, give me one just to know what do you sing for the future. Whoa, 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 xale yaa ngi jooy, mag ñee leen tiitaloo, te lii moom ma tiis yee. Set. Set setoo ni set set ci sa yaama ni set setlu sa àndandoo yi, ndax ëllëg dafay ñëw. Ni set setlu li ngay waxoo, ni set setoo set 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 set, man setlu naa la. Mani bis ko delloo te ma di la yow gis ko delloo te ma di la.
Jërëjëf Ablaye. Mbokk yi, ñu ngi jégalu, xam naa jokko bi mu antuwul ak Mballo Dia Thiam. Du ñàkk ci yeneen jotaay ci wàllu penco gi ñu ànd ak moom. Taaxirlu geeg yàggaay bi nag, li ko waral mooy xam ngeen wér-gu-yaram dafa am solo, dafa am solo trop. Moo tax loolee ñu ngi ci fàttali rek kilifa yu bees yi ñu gën cee bay seen waar. Luñ ca def doyul, luñ ca def doyul Sénégal, waaye ci wàllu prévention surtout d'abord laata yëf yi yegg si, ndax ku ne xam nga ne am paju dafa am njëg. Waaw, kon prévention bi, sama gars yi da leen xool sekkee nag njeewee ni li.